Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Sallallahu ala Muhammadin. Bisi fasahati lisaani habli fasahatan wa nawiran aqli. Neyub lislaam, di leen siyaara, siyaara bun tibbe ci sunu xol, te di leen ñaanal ñaan gu ànd ak yaakaar. Nuyoo bi ak siyaar bi ak ñaan gi, nu di ci jiital kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadul Muntaxa, mi tooge jataayu Xaadimu Rasul. Yàlla na sunu boroom tabaraka wa taala def mu yàgg koo toogee, te mu dolli ko ak wér, te wéralal ko ña ko wër. Noo ngi sàkku nun ñépp nu maase ñaanal ko, boroom bi tëbb ko kattan ba mu àggale yéeneem ci lislaam, àggale yéeneem ci ñoñ lislaam, te àggale yéene taalibe yi ci moom. Noo ngi siyaare njabootuk Seexul Xadim gépp, di ñaan sunu boroom tabaraka wa taala defal nu tawfiq. Di nuyu boroom kër gi nu tàbbi, di Sëriñ Moor Anta Sali moom Sëriñ Masamba Mbakke, ñu gën koo xam ci Sëriñ Maam Moor Masamba, di ko ñaanal li ñu ñaanal kilifa gi. Di nuyu di siyaar Sëriñ Falilu Mbakke ibnu Sëriñ Mudu Faatu Xari mi nga xam ne mooy borom penc mi. Di nuyu borom jataay bi, Sëriñ Saalix Mbakke mi nga xam ne Yàlla dogal na at mu jot bu amee ndigal ci ay kilifaam dana taxawal bés bii, jublu ci itam rek fàttaliku ak ñaan ak labiire. Noo ngi ñaan sunu borom kàttanal ko mu yàgg koo def, nu yàgg koo teewee ci barke Serigne Touba. Noo ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp, di sàkku nu ñépp nu ànd ñaanal magam ju tedd ja ak way juram wa, Serigne Moustapha Massamba ak Serigne Cheikh moom Serigne Modou Fati Xari, sunu boroom woyafal suuf ci seen kaw te dolli leen njëggal ak yërmande, yokk seeni leer ci barkeb Serigne Touba. Dana dajale bokk yi, lim ci jublu itam mooy jataay bi bañ a neen, ndax ab jullit waxtoom rek la am. Waxtu wu ñëwee nag dana tànn tem tomb boo xam ne jamono laaj na nu waxtaane ko. Loolu incha allahu taala danañ ci ñëw ci kanam. Waaye ni ñu ko baaxoo defee rek mooy jataay bi, ni ñu ko baaxoo defee mooy ubbeeku alquranul karim. Damay jox kàddu gi ndonga lii Sëriñ Aydara Diop mu jàngal nu alquran. Bu noppee nag Sëriñ Bamba Sylla mii di kenn koo xam ne ku yàgg fekke jataay bi la, mooy dalal conférencier bi di Sëriñ Cheikhouna Mbacké moom Sëriñ Abdul Wadud, incha allahu taala. Kon nu déglu Sëriñ Aydara Diop mu jàngal nu alquran. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم. أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
لا إله إلا هو يحيي ويميت. ربكم ورب آبائكم الأولين. بل هم في شك يلعبون. فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين. يغشى الناس هذا عذاب أليم.
Yàlla sunu boroom mi nu tànnal barab bii, danoo dénk mbir moo xam ne lanu ca war daje waxtaan ca la bokk, muy lislaam. Loo gis mu lëj, gaa ya ko séq dul wax, ñu séq mbir waxtaan ca faw muy dox. Bu ay jullit dul dajaloo di waxtaan, seytaane dal ci seen kaw ak ay caaxaan. Day dem fa kee def fa lu wuute ak waxam, dem fa ca des jëf fa lu wuute ak waxam. Lëmbaaje xel yi, xol yi yépp féewoo, mu jël palaam yóbbu ko teg fañ géewoo. Kon war na noo bokki xalaat ak yéene, ngëb li nu am, muslu mbirum seytaane. Te jullit yi nag lislaam rek lañu seq. Xam ngeen ne wolof jëmm jëmuy xool ba tudde ko mbër, foo ko fekk day doon kook la mu doon mbër, def na ca lool ñamu ko seqal mënuñu ko. Ci loolu nag la ñuy xamee ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul moo di mbërum lislaam ji. Ndax li ko lislaam jaral ak li mu daj ci lislaam ak fi mu yóbbu lislaam, taarix nettalegul ku ci agsi fi mu fi agsi. Ndax moom léppam ak féppam ak ñéppam ngir lislaam rek, loolu la ko Yàlla defal. Léppam neexut a peeg, waaye am na lennam loo xam ne mën naa représenter léppam, te moo di mbindam. Lépp lu mu bind ngir lislaam a tax. Noonu la féppam jafe peege, waaye am na fennam foo xam ne mën naa représenter féppam, te moo di Touba. Touba gi nga xam ne li mu ci daj, li mu daj ba jot ci, ak li mu ci wax bi mu ci jotee, loolu wone na ne Touba mën naa représenter fépp sëriñ bi. Loolu yegg na ci fu ab murit nekk te du Touba sax, Touba foofa lay tudd. Kon Touba mooy fennam fi nga xam ne mën naa représenter féppam. Noonu it la ñéppam jafe peege, waaye am na kennam koo xam ne mën naa représenter ñéppam, te mooy ku mu noppi ci moom. Ku mu noppi ci moom rek, foo ko fekk day mel ni ka nga gisul. Moo tax kennam ku ne ku mu noppi ci moom mën naa représenter ñéppam. Loolu nag la ko Yàlla defal. Ginnaaw moom nag féppam ak léppam ak ñéppam ngir lislaam la, nu daje tey ngir lislaam. Mu am loo xam ne lislaam da koo bàyyi xel, lislaam da koo waajal, lislaam da koo fonk, lislaam da cee jàng, da koo jàngale njàngale mu leer. Te itam mel na ni jamono ji ni ñuy doxe, boo ko seetee, mel na ni la ci lislaam jublu woon ak fi ci nit ñi toll wuute na lool. Loolee nag moo di ab sëy. Ab sëy, lislaam sunu borom tabaraka wa taala moo ko santaane. Lam ci jublu ñu bari xam nañ ko, ña ko xamagul moo tax ñuy woo ku ca xam ngir mu waxtaan ci ak ñoom. Loolu moo waral Serigne Saalix ni mu ko baaxoo defe ci at yi ñu weesu di tànn ay thème. Moo tax ren jii mu tànn thème boo xam ne almasakilu sawjiyatu asbaabun wa hulul moom la fas yéene waxtaanee, te mooy jafe-jafe sëy yi, li ko sabab ak li koy saafara. Defe naa ne sëy nag lislaam santaane na ko, waaye soññe na ko gannaaw ba mu ko jàngalee, muy loo xam ne lu ñu war a settantal la, lu ñu war a waajal la, waaye lu ñu war a fonk la. Moo tax damay jox kàddu gi Cheikh Bamba Sylla mu ubbil Serigne Cheikhouna mii nga xam ne moo war a def waxtaan wi, di doomi daara joo xam ne Dafa dem daara, wër ay daara, ba yor ay daara. Kooku bu ñu ko indee ci daara ji, yaakaar naa ne bu ñu ko dégloo li ko waa daara ji doyee, dana ci indi loo xam ne dana xaw a dal xel. Kon ma bàyyi kàddu gi ak Cheikh Bamba mu ubbil Serigne Cheikhouna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. Noo ngi tàmbalee sunu kàddu ci sant suñu Boroom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne li ñu mënta may suñu bopp te kenn mënuñu koo may te fu ñu toll di ko bëgg, doon ko ko ñaan daaw biñ fi dajee mu ñu fekkee déwén, mayaat nañu ko ñu fekkee ko te am nañu ko wuute te gënuñ leen. Am na it ñu ko wuute ci ñu ngi fi sax, waaye xëy na seen wér mayu leen ko ngir ñu mën koo teewe bokk kook ñun. Kon bu ñu suñ Boroom mayee ñu fekkewaat ko te am wér gi yaram ba mën koo dajawaat fii ci Daarul Karim, dañ koy sant bu baax a baax moom suñu Boroom, di ko ñaan mu mayaat ñu ñu fekke ko déwén yu baree bari. Di julli ci ab yonenteem Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaan ci daraje yonente bi mu fayal ñu suñu sëriñ ba Cheikhuna al Xadim ngën ngi fay la ko Yàlla tànnal, Yàlla na ko Yàlla jox tam si sedd ñu si ñun ñëpp nag ba ñu doyal. Ñu daje fii ci Daaru Karim ci kër Sëriñ Saalihu Mbakke moom Sëriñ Moodu Faati Xari. Sëriñ Saalihu nekk fii fi Daaru Karim, yor jumaa ji, di jiite julli yi, waaye yorit daara ju mag ji, di jàngale Alxuraanul Karim, di jàngale xam-xami diine yi, di jàngale xasiida yi Sëriñ Tuubaa yi, waaye di yar ndaw ñi. Loolu mooy liggéeyam fii. Ni mu ko baaxoo defi at mu jot ñu daje fii, mu berneel bakkani ñi sant Lo, ñi sant Lo, berneel seeni bakkan, waaye berneel tamit ci guddi gi ruuxu ñi nga xam ne dañoo sant Silla. Loolu la baaxoo at mu nekk. Ren ji tolloog 27 guddi ci weeru koor, di guddik Laylatul Qadr ci atum 1443, dëppoo le 28 avril 2022. Ñu dajawaat fii ci Daaru Karim. Sëriñ Saalihu tànnal ñu, indil ñu ni mu ko baaxoo defee, boroom xam-xam bu mag, boroom xam-xam boo xam ne doonatut ku ñuy présenté ci genn anam. Bu ñu nee Sëriñ Cheikhouna Mbacké moom Sëriñ Abdou Wadoud Mbacké, bokk ci sëti Sëriñ Touba yi, yaakaar naa xamle askan loolu doy na sa sëkk. Waaye Sëriñ Cheikhouna, damay faral di wax ni li daloon tab boobu ñuy wax Xaatim, nga xam ne dafa nekkoon ku tabe ba suñ tuddee tur bi ne Xaatim, xel yépp dootul xam ne lii aw tur la, waaye ci tab rek lay dem. Loolu moo dal Sëriñ Cheikhouna Mbacké mii. Ku ko xam bu nee Sëriñ Cheikhouna Mbackeem Sëriñ Abdou Wadoud, sa xel du dem ci tur wi, waaye ci xam-xam rek lay dem, ngir xam-xamam bu bari. Yàlla na ko Yàlla yokk te gën ko barkeel. Sëriñ Cheikhouna bu jëfee nga gis jëfam, xam-xam rek nga say gis, waaye su waxee nga déglu kàddoom, xam-xam rek nga say dégg. Saa yoo gisee jëmmam yaruwaat, Xel dem ci xam ak jëfe, te mooy meññ yar ak teggin. Soo gisee jëmmam rek, sa xel ci loolu lay dem. Kon Serigne Saliou ren jii daf ñoo tànnalaat boroom xam-xam bu mag, boroom daf ñoo. Kon Serigne Saliou ren daf ñoo tànnalaat boroom xam-xam bu mag bu ñu xam-xamam doy, muy koo xam ne àdduna yépp ñu ngi jariñoo xam-xamam, muy ñun di ñeneen. Saa su nekk yaa ngi koy seetaan ci télé yi, di ko seetaan ci réseaux sociaux yi. Wax dëgg Yàlla, muy indi ay tomb yu am solo ak ay ubbee yu am solo ci ay masala yoo xam ne yu lënt la, waaye mu ñu ci yee bu baax a baax, ñëpp di ko jariñoo ci àdduna bi. Kon yal na Yàlla fayal ñu Serigne Cheikhouna. Serigne Saliou nag, bi mu tànnee Serigne Cheikhouna, da koo boole ak tànnaale tomb bu am solo ni mu ko baaxoo defee. Ren mu tànn almashakil azawjiya, te mooy jafe-jafe yi nga xam ne moo am maanaa ci biir néegi sëy yi, muy jàngoro yi, jàngoro yi sëy yi. Jàngoro nag, ñaar yi li ci ëpp day am lu ko sabab. Moo tax tomb bi faf séddaliku ñetti tomb. Sëriñ Cheikhouna danañu leeral jafe-jafe yi ci néegu sëy yi mooy lan. Xëy na bari na bari goo xam ne mënuñoo leeralal lépp, waaye danañu ci indil li ëpp solo luñ mën a jàpp. Bu sa jógee it, danañu leeral jàngoro yooyu lan mooy li ko sabab, wala boog yenn ci yi nga xam ne ñoo sabab jàngoro yooyu. Bu ñu xamee jàngoro yi sëy yi, xam li sabab jàngoro yi, danañu ñëw nag wax ñu lan mooy saafara si, fan lañ mën a jaar, lan lañ mën a def ba mën a saafara jàngoro yooyu. Kon ñetti tomb yi mooy yi nga xam ne benn tomb la bu jur ñetti tomb, moom la ñu mën a waxtaaneel. Bu ñu ko dégloo ba mu waxtaanee ko ba àggal, te doon naa bëgg sax mbooleem kuy góor wala ngay jigéen, la nga jàppoon lépp nga bàyyi ko te ñëw ci biir tànt bi. Ndax lan? Ndax tomb bi muy waxtaane day tomb boo xam ne dafa soxlaal góor ñi ak jigéen ñi, ndax ñoom ñoo séq li muy bëgg a waxtaane. Waaye dafa soxlaal tamit maanaam mag ñi ci toll yori soxna, ña sa nekkoon ci ay lënt lënt ak ay njuumte, di góor di jigéen, ñu jubbanti ko waat. Waaye dafa soxlaal tamit tut tànk yi, ndax ñooy nekki ëllëg ay mag war a yor ay soxna. Kon war nañoo xam ñoom it ëllëg nan lañ war a moytoo lii sabab jafe-jafe sëy yi, ba duñ soxla maanaam saafara su boobaa. Kon doon nañu gënal képp ku xam ne bis bi moo la indi woon, ngay góor di jigéen, nga dagg la nga doon def te dugg ci tànt bi ñëw teewlu waxtaan wi. Bu Sëriñ Cheikhouna eggalee, kenn koo xam ne moom it du ko ñuy waxati fii ci biir Touba, du ko ñuy waxati maanaam fenn ci àdduna bi, di Sëriñ Xaadim Mbakke, di sëtu Sëriñ Baara Mbakke. Xam-xamam moom it bu yaatu ci bindam, ci waxam, ci jëfam, ñëpp xam nañ ko. Bu Sëriñ Cheikhouna àggalee, incha Allah rabbi, danañ jox kon Sëriñ Xaadim Mbakke mu defal ñu maanaam ay yokk ak ay dolli, ay leeral ak ay mottali ci waxtaanu Sëriñ Cheikhouna. Am na it ñeneen ñoo xam ne jotaguma seeni tur, waaye bu Sëriñ Xaadim àggalee it, am na ñeneen ñoo xam ne incha Allah rabbi ñoom it danañ fi jël kàddu. Jataay bi it niñ ko baaxoo defee, daan na am maanaam ay laaj. Kon ñi nga xam ne am nañ seeni laaj, moo xam dafa jëm ci li Sëriñ Cheikhouna doon waxtaane, wala mu jëm maanaam ci leneen lu leen jaaxal, ba tey danañ mën a bind laaj yooyu indi ko, balaa borom xam-xam yi yëkkati jotaay yi, lu ci xaj rek ñu mën koo leeral, ñu jox leen ko ñoom it ñu mën koo leeral. Kon nii lañ bëgg a tërale programme bi. Suñ demee ba ci kanam, suñu bàyyi Sëriñ Omar Kane Balla Aïssa dana leeral turi kilifa yi nga xam ne it ñëw nañ fi ànd ak Sëriñ Saliou bis bi ci soo ba léegi kilifa yi ñu ngi ñëw, dana leen leeral ñoom ñëpp. Kon ñu bokk maase teewlu Sëriñ Saliou Mbacké, teewlu maanaam Sëriñ Cheikhouna Mbacké moom Sëriñ Abdou Wadoud.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.